Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Aouzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Laqin lisaani waxlulan minhu lu uqad wa jaalhu dhakiran wa shakiran abad. Bokki jullit yi, bokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen ànd ak ñun seen site bi di Rafah TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara. Waaye tey jii nag ñu ñëw fii ci place de la Nation, di place boo xamante ni ñu bëri xam nañ ko ci capitalu Sénégal di Dakar. Ñu ñëw nag ngir fas yéene teew fii ngir jotaay bi nga xamante ni manifestation la boo xamante ni manifestation jàmm la, waaye itam mu wane ak li nga xamante ni moom lay jullit yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir réew mi, li ñuy métti wala li nga xamante ni ñu ngi koy yëg ci seen dundin, muy naqarlu lenn loo xamante ni phénomène la woo xamante ni xew na fi, muy ñi ñuy tuddee ay homosexuel, muy ñi nga xam ne ñooy wuyoo ci ñaari tur yi. Ndaje moomu loolu mooy li ko wundu. Tey jii ñu ñëw fii ngir fas yéene ànd ak yéen ci lépp loo xamante ni dana fi ruusee ci ay kaddu, lépp loo xamante ni dana fi am ci ay image, ñu fas yéene indil leen ko. Su ko defee Rafah TV ànd ci ko ak yéen. Mbootaay wala kuréel gi nga xam ne moom la ñu tuddee Sàmm Jikko Yi, tey buñ mën nañ caa tudd ku mel ni Mame Makhtar Gueye, mën nañ caa tudd itam ku mel ni imam wala Oustaz Makhtar Sarr, ak ñoom ñuy ay borom yi xam-xam, di ay kilifa yoo xamante ni ñëpp xam nañ leen ci seen taxawaay bu am solo ci diine ji, waaye itam ak ci défendre lépp loo xamante ni valeur la boo xamante ni mag ñi bàyyi woon nañ ko fi. Tey jii nag li tax ñu daje fi, nga xamante ni ndaje yi yaatu na lool fenn fu nekk ci biir réew mi, ci régions yi, ci département yi, waaye fii ci capitale bi itam ñu daje fi itam ngir fas yéene wane suñu ak métit, waaye wane itam suñu ak booloo, wane itam suñu naqar ci lépp loo xamante ni ñi ngi koy doxal ci biir réew mi te ànduñ ci, rawatina réew mi nga xamante ni réewum Sénégal la ñuy wax 95% des musulmans wala sax lu ko ëpp, ci ñu bëgg ñoo forcer wala ñu bëgg a wane ak kuréel boo xamante ni dëppoowuñu seen gis-gis, dëppoowul ak gis-gisu diine. Loolu itam moom la bokk ci li nga xamante ni danañ ko ñëw fii ngir naqarlu ko, waaye wax ci itam, yee ci itam waa réew mi, yee ci itam képp koo xam ne citoyen nga, nga gën koo bàyyi xel ci xeeti kuréel yooyu nga xamante ni mooy jóg ngir xeex l'islam, waaye kuréel yooyu nga xam ne mooy jóg ngir fas yéene suuxat jikko yoo xamante ni jikko yu bon la, jikko yu ñaaw la ci askanu réew mi. Loolu moom looy li waral ñu ñëw fii tey ji ngir naqarlu xew-xew yooyu nga xam ne mooy xew, waaye yëkkatiwaat nag jikko ju baax, yëkkatiwaat itam makaarimal axlaaq yi ba faw. Loolu mooy li waral ñu ñëw fii nii tey ci place de la Nation, ñëw fii ak mbooloo mi. Ñi ngi tàmbale di ñëw nii, 10 heures lañ joxante woon rendez-vous. Fi mu toll nii 10 heures daanaka jot na, waaye place bi mi ngi bëgg a bëri ak nit. Fi mu toll nii journalistes yi ñëpp ñëw nañ, site internet bi kenn demul mu des, foo tànni sànni mbatt mu takk, ndax site internet yi biir réew mi ak ci bitim réew ñëpp ñu ngi jël image yi, fas yéene ko wane, fas yéene ko jàllale. Seen site bii di Rafah TV moom itam kenn demul mu des, fas yéene ñëw ngir wane leen ak dëgtal leen lépp loo xamante ni xew na fi ci ay xew-xew. Ci kanam tuuti ñu ñëw ak tàmbali liggéey bi. Xam naa fii ak simili yu néew incha Allah danañ ñëw ci liggéey bi, ñu xool nan lay commencé ak parole yi nan lay demee, ak itam discours yi nga xamante ni kilifa yi danañ ko fi jël, ñoom ñëpp danañ leen wanale ak ñoom. Kon ci kanam incha Allahu.
كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر. تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر.
أألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر. سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. إنا مرسلو الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر. ونبئهم أن الماء قسمة بينهم، كل شرب محتضر. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر. فكيف كان عذابي ونذر؟ إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة. إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر.
Nañu dem, nañu dem, nañu dem, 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 nañu jug fii. Nañ leen xatal fii, buñ leen yaatal fii. Bëgguñ leen suñu réew, nañu jug fii. Képp ku jullit jot na nga xeex lii. Nañu jóg ànd booloo ngir mu deñ fii. Bu ñu seetaan lii ram jëm ci ñàkk wi. Su fa eggee dana yàq suñu réew mi. Ñoo ngi interpellé suñu état bi. Na xam ne lii duñ ko mës a nangu fii. Ñoo ngi interpellé suñu état bi. Na xam ne lii duñ ko mës a nangu fii. Góor jigéen ñi ak lesbienne yi, nañu dem, nañu dem, nañu dem, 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 nañu jug fii. Nañ leen xatal fii, buñ leen yaatal fii. Bëgguñ leen suñu réew, nañu jug fii. Ñoo ngi interpellé suñu état bi. Na xam ne lii duñ ko mës a nangu fii. Dëkku Maam Bamba El Hadji Malick Sy, waruñu nangu ku fi daganal lii. Dëkku Maam Bamba El Hadji Malick Sy, waruñu nangu ku fi daganal lii. Dëkku Maam Bamba El Hadji Malick Sy, waruñu nangu ku fi daganal lii. Góor jigéen ñi ak lesbienne yi, nañu dem, nañu dem, nañu dem, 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 nañu jóg fii. Nañ leen xatal fii, buñ leen yaatal fii. Bëgguñ leen suñu réew, nañu jóg fii. Góor jigéen ñi ak lesbienne yi, nañu dem, nañu dem, nañu dem, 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 nañu jóg fii. Nañ leen xatal fii, buñ leen yaatal fii. Bëgguñ leen suñu réew, nañu jóg fii. Góor jigéen ñi ak lesbienne yi, nañu dem, nañu dem, nañu dem, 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 nañu jóg fii. Nañ leen xatal fii, buñ leen yaatal fii. Bëgguñ leen suñu réew, nañu jóg fii. Nañ leen xatal fii, buñ leen yaatal fii. Bëgguñ leen suñu réew, nañu jóg fii.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Il est parmi les croyants des hommes qui ont été sincères dans leur engagement envers Allah. Et certains ont atteint leur fin et d'autres attendent encore.
Et ils n'ont varié aucunement dans leur engagement.
Yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci téeréem, bokk na ci ñi nga xamante ni dañoo gëm Yàlla, ay góor yu dëggu ci seen engagement ak seen Boroom. Am na ci ñoom ñoo xam ni seen àpp jeex na ba dem nañu, waaye am na ci ñoom ñoo xam ni ñi ngi fii di xaar te mësuñoo soppi leen ci diine ji. Kon ñu xam ni Yàlla subhanahu wa taala ku dëggu la.
Si vos pères, vos enfants, vos frères, vos épouses, vos clans, les biens que vous gagnez vous sont plus chers qu'Allah, son messager et la lutte dans le sentier d'Allah, alors s'attendez qu'Allah fasse venir son arme et Allah ne guide pas les gens pervers.
Waa Kàddu Ndaw ñi, ñi ngi leen di jaajëfal bu baax. Mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëfal yéen itam ci teewaay bi, di wax ne ñun ñëpp ñu ànd rek am yéene defar, ñëpp doon ay organisateur. Bu ko defee rek, Borom bi danañu defal ndam, incha Allah. Ñu fàttali ne góor ñi, ci sama wetu càmmooñ mooy seen duggukaay. Ñi nga xam ne ñooy dugal kilifa yi, nañ leen jaarale ci wet gii ci sama càmmooñ. Jigéen ñi ñooy duggee ci côté bii. Ñu woo waa troupe Jottali, ñu ñëw ñoom it def seen participation. Bu ñu noppee rek, ñu daal di jàng Alxuraanul Karim, daal di tàmbali dugg ci programme bi, incha Allah. Ñu ñaan organisateurs yi jaabante fii ci ginnaaw ñiy wax ak ci suufu tànt bi, luñ gën a wàññeeku rek moo gën, ndax mbooloo yi buñ nekkee foofu taxaw di waxtaan day indi perturbation ci liggéey bi. Ñu ànd ñun ñëpp jàppalante, ndax loolu mooy tax mbir mi mën a sotti. Ñu dalal waa troupe Jottali, bismillah.
Ñun waa Sénégal, Yàlla lañu gëm, Ahmad lañu xam, Ahmad lañu am, Alquran lañu gëm, moom mooy àtte, duñu nangu keneen mu di ñuy dicté, duñu nangu keneen mu di ñuy dicté. Ñun
waa Sénégal, Yàlla lañu gëm, Ahmad lañu xam, Ahmad lañu am, Alquran lañu gëm, moom mooy àtte, duñu nangu keneen mu di ñuy dicté, duñu nangu keneen mu di ñuy dicté.
Nous Sénégalais, nous croyons en Allah. Nous connaissons Ahmad, nous adoptons Ahmad. Nous croyons au Coran qui doit légiférer. Nous n'accepterons pas le jugement d'un autre. Li ñu teg lii mooy laïcité mi rek, fekk mi ngi fi, ñun mukk duñu am mbég. Sénégal, Sénégal, jot nañu xam ko. Sénégal, Sénégal, jot nañu xeex ko.
Sénégal, Sénégal, jot nañu xeex ko. Ñun waa Sénégal, Yàlla lañu gëm, Ahmad lañu xam, Ahmad lañu am, Alquran lañu gëm, moom mooy àtte, duñu nangu keneen mu di ñuy dicté, duñu nangu keneen mu di ñuy dicté.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gars yi, daa mel ni nekkoo leen fi de. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dégg na de. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dama ne ku bëgg góor jigéen jigéen, yëkkati sa loxo ci kaw ma xool. Léegi ñeenti baat yi yomb, dama bëgg ñu ñëpp ñu awu ko. Macky Sall dina ko dégg, journaliste yi dinañ ko yóbbu. Woy bu gàtt la, ñu ñëpp moo ko dañ ko mokkal fii léegi. Day naan: fa ngeen jaaroon ñoo nga sànku, ngeen ñëw fii duñ ko nangu.
Léegi loolu ngeen may waxal, dégg ngeen? Gars yi, yéen mooy dégg, ah? Su ma nee fa ngeen jaaroon, ngeen ne ma fa fa fa. Fa ngeen jaaroon, fa fa fa, ñoo nga sànku.
Fa fa fa.
Ngeen ñëw fii, duñ ko nangu. Fa fa fa, Fa fa fa, Wallaay.
fa ngeen jaaroon. ñoo nga sànku. Ngeen ñëw fii, duñ ko nangu.
Ma ne, gars yi, daa mel ni déggoo leen ma de. Ñëpp nañu jug taxaw. Ñëpp nañu jug taxaw. Damaa bëgg képp ku nekk ci réew mi tey nga xam ne ñun ànduñu ci góor jigéen, bëgguñu góor jigéen. Ñëpp laa bëgg ñuy wax fa ngeen jaaroon, ñoo nga sànku.
Fa fa fa.
Ngeen ñëw fii, wallaay duñ ko nangu.
Fa fa fa, fa ngeen jaaroon.
Fa fa fa.
Ñoo nga sànku.
Fa fa fa.
Ngeen ñëw fii, duñ ko nangu.
Dama ne, damaa déggagul fa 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 yi. Ñëpp laa bëgg ñuy wax naan fa fa fa, yëkkati seen loxo yi, ñu joxoon ko fële. Fa ngeen jaaroon.
Fa fa fa.
Dégguma de, noppi yow. Fa ngeen jaaroon, ñoo nga sànku. Ngeen ñëw fii, duñ ko nangu. Fa ngeen jaaroon, ñoo nga sànku. Ngeen ñëw fii, duñ ko nangu. Réewum Bamba, réewum Maodo, réewum Baay Ñas, Omar Fuutiyu, Maba Jaxu Ba, sunu mag ñi, liñ fi bàyyi duñ ci tàyyi. Fa fa fa, fa ngeen jaaroon, ñoo nga sànku. Ngeen ñëw fii, duñ ko nangu. Góor jigéenu di takkaayu, góor buy jaayu, maka waaru. Jëf ju bon ji, xaj yeeg mbaam yi, duñ ko sax def, du sa wareef. Fa fa fa, fa ngeen jaaroon, ñoo nga sànku. Ngeen ñëw fii, duñ ko nangu. Góor jigéen daal du fi xalaal. Góor jigéen daal du fi dagan. Góor jigéen daal du fi dagan. Ku amul ngor, jéppi naa la. Te ngeen bàyyi fii, yam seen réew ya. Aada ak diine dañ ko fonk. Fa fa fa, fa ngeen jaaroon, ñoo nga sànku. Ngeen ñëw fii, duñ ko nangu. Léegi.
Ginnaaw bi ñu ubbee jotaay bi ci Alquranul Karim, dañuy jox kàddu gi Oustaz Makhtar Sarr, mu ñëw joxe kàddu dalal gan ñi, ñu tàmbalee ko li nga xamante ne mooy programme bi, incha Allah. Ñu ngi ñaan mbokk yi, ndaw ñi nga xam ne ñoo ne ci biir tànt bi, ku ci mën a ñëw fii ci kanam, bàyyi mag ñi ci jotaay yooyu, dina baax lool, incha Allah. Ñu jox Oustaz Makhtar mu ñëw joxe kàddu yi ubbi ak dalal gan ñi, incha Allah. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo ngi leen di dalal, di leen tatagal, di leen ndokkeel ci jéego yu rëy yu kawe yi ngeen seqi ngir ñëw teew fii ci Place de la Nation ngir bis bu rëy bii nu woote ngir criminaliser ak ngóor jigéen. Gannaaw bi nu ubbee ci Alquraanul Karim, li ko jiitu ñu def animation bi, ñu fas yéene wéyal programme bi.
Ci Yàlla àndee, dina am discours bu ñu fi jàng ci français. Ki koy def mooy professeur Dame Mbodj. Gannaaw ba dana am discours ci wolof. Ki koy def mooy professeur Babacar Mbow, di coordinateur bu Ànd Sàmm Jikko Yi. Gannaaw loolu, kàddu yi danañ ko joxe ci ay minutes yu tënku. Enseignants yi dana am ku jël kàddu ci seen tur. Médecins yi dana am ku jël kàddu ci seen tur. Universitaires yi dana am ku jël kàddu ci seen tur. Étudiants yi dana am ku jël kàddu ci seen tur. Ndaw ñi dana am ñaar ñu jël kàddu ci seen tur. Jigéen ñi dana am ku jël kàddu ci seen tur. Gannaaw ba ñu dugg ci association islamique yi. Ginnaaw ba sunu xalif généraux yi jël kàddu, insha Allahu taala. Noonu lañ bëgg programme bi tëddee. Di leen jaajëfal bu baax ci turu coordonnateur Ababacar Mboup. Ànd Sàmm Jikko Yi, ñu ngi ko créé 2017, le 7 avril 2017 la kuréel bii di Ànd Sàmm Jikko Yi juddu. Li sos kuréel bi xeex mbon rekk la. Ñu bari ci ñi fi teew yëgoon nañu site internet boo xam ne dañu ko ubbi, mbooleem lu nekkoon ay vidéo scandale ñu dugal ko ca. Bi ñu yëgee loolu lanu woowante ci sunu biir ne lii faawu ñu taxaw ci. Ci lañu dajaloo waxtaan ca Parcelle, jàkka imam Adama Seck. Foofu lañu sosee kuréel bii di Ànd Sàmm Jikko Yi. Jamono yooyu lu mat 10 kuréel ñoo ko sosandoo. Fii mu toll nii, Ànd Sàmm Jikko Yi yegg na ci 50 kuréel. Ci biir programme bi danañu lim association yi nga xam ne ak kuréel yi nga xam ni ñoo nekk ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi. Ànd Sàmm Jikko Yi, bi mu juddoo, ay jéego yu bari amal nañu ko. Am nay artiste yu fi def ay clip yu ñaaw. Ànd Sàmm Jikko Yi toppante ñoom ba clip yooyu ñenn ñi ñoo bind demande télé yañ ko yóbbu woon ne bu nu ko tegati. Mun nañ cee tudd rapport bu mel ne Dip Doundou. Am na kilibam boo xam ne Ànd Sàmm Jikko Yi biñ ko yëgee dañ ko woo wax ak moom, fas yéene woon a dem ak moom ci wàllu yoon. Moom moo bind demande télé yam ko yóbbu woon ne buñ ko tegati. Am na keneen koo xam ne ci wàllu peinture la yëngatu. Ànd Sàmm Jikko Yi daa yëg ne am na jigéen yu muy futti, di leen peinture, di leen exposé. Ànd Sàmm Jikko Yi jug na bi mu yëgee loolu, jëmmarloog artiste boobu ba mu arrêté loolu mu doon def lu mat 2 ba 3 at a ngi nii. Exposition yooyu mu daan def di futti jigéen ñi defatu ko, te loolu Ànd Sàmm Jikko Yi moom moo ko liggéey. Gannaaw loolu, bi ñu doxalee at, ci 2018 bi la ñu yëg ne franc-maçon yi ñi ngi bëgg a def Ndakaaru mu nekk seen capital. Ànd Sàmm Jikko Yi ci lañu dajaloo waxtaan, taxawalaat collectif bu gën a yaatu, tuddee ko collectif non à la franc-maçonnerie et à l'homosexualité. Franc-maçon yooyu doon franc-maçon yooyu nekk ci àdduna bi bëggoon a def Dakar mu nekk seen capital. Kuréel bi moo taxaw ne leen du fii, ndax dëkk bi du dëkk franc-maçon, du dëkk góor jigéen.
Waa REFAM, defe naa ñëpp déggoon nañ leen. Ci lañ leen dàqee hôtel bi leen bëggoon a dalal, ñu dugal fa seen avance, muy hôtel Méridien. Woo leen, dégloo leen seen avance, ne dootuñ leen mën a dalal ci ca hôtel ba. Ci lañ leen dàqee Sénégal, ñu dem meneen réew mu dul Sénégal. Loolu Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo ko liggéey. Ba ñu liggéeyee loolu, franc-maçon ya nekk France, muy Grand Orient, dañoo bind bataaxal ne gouvernement du Sénégal na jug ci nun, ndax du nangu benn kuréel bu ndaw jug ne dañ leen di empêcher pour ñu def li ñu bëgg a def. Keroog jour bi ñu jotee seen lettre boobu mooy jour bi ñu pare woon pour jëmmarloog ñoom. Ca mosquée Inachevée la ñu toog, jàng seen lettre ba ba mu jeex, ne leen ñi ngi leen fii xaar, bu ngeen ñëwee ñu dàq leen ca biti, far sax jotuñoo dikk. Ñu yëg ne Rihanna mi ngi bëgg a ñëw Sénégal, ñu bëgg ko jiital pour mu def benn collecte ci sunu wàllu éducation. Waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñi nu àndal jug taxaw ne bëgguñu Rihanna teg tànkam Sénégal. Am ñu bari ñu naan yéenay ñan bay tere Rihanna mu dikk Sénégal? Ñu ne leen ñun ñooy sëtu Maba Jaxu Ba, ñun ñooy sëtu Alaaji Omar Fuutiyu Taal, ñun ñooy sëtu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, ñun ñooy sëtu Cheikh Al Hadji Malick, ñun ñooy sëtu Mame Abdoulaye Niass, ñun ñooy sëtu Mame Bou Kounta Ndiassane, ñun ñooy sëtu Mame Limamou Laye. Fii du dëkk franc-maçon, du ñu nangu Rihanna di fi teg tànkam. Jërë ngeen jëf. Bi loolu amee, Rihanna yëg menace boobu Ànd Sàmm Jikko Yi teg, te pare woon nañoo joxe suñu bakkan, ndax dañoo déggoon ne daa war a def concert ci école yi, war a dem université, war a dem seeti ndaw ñi, ñu ne loolu du fi amee. Ba Rihanna yëgee loolu, daa dem jël garde yi gën a aay ci àdduna bi pour ñu accompagner ko mu ñëw Sénégal. Rihanna ñëw na Sénégal, kenn yëgul ne Rihanna ñëw na Sénégal, te dañoo programmé woon teeroo ko aéroport, gunge ko, ànd ak moom mu wër Sénégal yëpp. Waaye benn yoon la Rihanna affiché wu Sénégal, mooy centre bu Abdou Diouf, te col gu bon ngam daan sol ba tax ñu bañ mu dikk Sénégal, keroog daa solu col goo xam ne col dong nga desoon pour mu doon ibaadu. Benn yoon boobu la Rihanna affiché wu Sénégal ne amul sécurité ci réew mi, daal di jëlaat volom ñibbi. Ñu ne ko ca àll Koutié yàgg na nga àndal. Lii Ànd Sàmm Jikko Yi liggéey nañu. Bi ñu demee nag ba toll fii ñu toll ak yu bari yu fi jaar, ci lañ dajaloowaat waxtaan ne góor jigéen yi ñu ngi jël seen agenda bëgg koo déroulé ci Sénégal, te duñu nangu muus di fi naanee ñeex. Fii Sénégal muusu góor jigéen du fi naanee ñeex. Bàkk bi lay tàmbalee, jeexalee ko, jox Oustaz Mbacke Sylla ñu woyal programme bi. Na ko ñëpp waxandoo. Gannaaw bi ñu dalalee gan ñi, yéen ñëpp ànd leen ci kàddu gi may wax: Ànd Sàmm Jikko Yi criminalisé ak ngóor jigéen mooy li nuy sàkku. Ànd Sàmm Jikko Yi criminalisé ak ngóor jigéen mooy ku. Ànd Sàmm Jikko Yi criminalisé lii di ak ngóor jigéen.
Li nuy ku fii ci Sénégal. Criminalisé lii di ak góor jigéen mooy li nuy sàkku fii ci Sénégal. Ba ci kanam.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.